Baax, yal na leen Yàlla xaare aljanna firdawsi. Loolee sax la ñuy daal di desane. Dégg naa ne léegi nga ni Mamadou Moustapha Ba moom it, gannaaw bañ ko jaalee aussi ki nga xamante ni mooy Cheikh Yérim Seck, gannaaw jaal ba nga xam it yëkkati na ko teg ko ci moom, daal di am nakar ak tiis bu baax, bokk kook Sénégalais yi. Waaye nag moom, gannaaw jaal ba, ma ngay yëkkati ay kàddu yu mel ni rek lu ñu dernier lu ñu mujjante woon wax moom ak Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim daal dina ci dellu si waat di wax ne rek ba mu ko waxee ci falsification li nga xamante ne mooy chiffres yi, moom mi nga xamante ne rek mooy Moustapha Ba daal dina ko tontu ni ko jàmbaar, c'est une incompréhension de sa part. Maanaam li nga xamante ne tey jii mooy chiffre yooyu ñu doon wax ni moom dañ ko daal di falsifié, ba le premier ministre Ousmane Sonko addu woon ci, ba FMI it daal di génnoon wax ci, mu ni moom daal incompréhension la ci loolee. Dellu si waat it moom Cheikh Yérim Seck ci ay kàddoom, daal di ni fi réew mi toll nii ay chiffres kenn mënu koo falsifié. Waaye it FMI nekk na kuréel gi nga xamante ne fi ñu toll nii ñooy saytu lépp loo xamante ne jëm na ci wàllum chiffres yeeg yu ni mel. Moom daal wax na ko ni ko loolu méthode bu ñu ñoom bu ñuy vérifier seen ay compte, ñoom ñoo ko xam. Waaye nag fi ñu toll nii ay chiffres moom kenn mënu koo falsifié ci mim réew. Ay kàddu yi Cheikh Yérim Seck la jëm ci ki nga xamante ni mooy ndaw su Yàlla si di Moustapha Ba. Cheikh Tidiane, ma bàyyi la nga àddu jëm ci lu ni mel.
Waaw, xam nga tey jii réew mi fi mu toll nii, mu am benn kilifa goo xam ne dafa génn àdduna, koo xam ne yoroon na benn ministère ñu koy woowee ministère des Finances et du Am liggéey bu am solo boo xam ne def na ko ci ministère ba mu nekkoon.
budget. Bi.
Donc tey jii lii dal fameem, kenn wari ci profito di ko politiser.
Da nga gis ni dañ ko politiser.
Waaw, loolu politisation la. Loolu kenn du ko def, loolu rafetul, parce que ay moment yu douloureux la, ay moment yu très sensible. Bul ci profito di wax yenn affaires yi, bul ci profito di wax ay chiffres, bul ci profito di wax politique. Am nga sa njaal, jaalal comme ni ko ñëpp defee, parce que boo seetloo démb bi.
Day fàttaliku war rek ñoom lu ñu mujjantee
wax. Non, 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 c'est pas le moment. C'est pas le moment. Tey jii démb bi mbir mi dalee ci kaw Sénégalais yi, kenn xàmmeetul ku bokk Pastef, kenn xàmmeetul ku bokk ci APR, kenn xàmmeetul ku bokk feneen ak feneen. Ñëpp ay Sénégalais lañ. Ki génn àdduna Sénégalais la, ki génn àdduna jullit la. Naxar bi yëpp ñun ñëpp ñu mettit lu ko. Vraiment mu nekkoon benn kii nouvelle boo xam ne vraiment dafa touché ñëpp, ba président de la République sax wax na ci. Ah, premier ministre wax na ci, Amadou Ba wax na ci, maanaam Sénégalais de manière générale ñoom ñoo ci wax. Donc tey jii boo ñëwee am na noo si analyse rek, maanaam da nga indi xaaj ak seen. Day mel ni ne maanaam tey jii ñii xam ne ñoom ñooy rek nguur gi jamono jii, am na leneen luñ yéene woon kooku aji dem ji. Maa ngi ciy gis sax ñu ciy wax lu ne naan dañ ko terewoon pour mu génn réew, même bi mu feebaree dañ ko tere mu génn réew mi, kenn xamul. Am na kàddu yoo xam ne kenn du ko yëkkati ci moment yu mel nii. Moment yu mel ni bu amee, yow nga yëkkati kàddu, na nekk kàddu njaal, na nekk kàddu goo xam ne ay seede yu rafet yoo xam si nit ki lay doon, mais bul dugg sax si politique, parce que loolu dafay nekk lu sensible. Boo ko laalee, mën nga laal foo xam ne waroo ko laal, am keneen ku ci réagir, joxe la bonne information. Te bu joxee la bonne information, loolu amaana mën na am lu mu joué ci famille ba. C'est important ñuy sóoraale famille jàmbur si lu mel. Tey jii fameem taluñu politique. Jamono ji may wax ak yow nii, fameem taluñu politique. Lan lañ tal mooy ku ne mu ngi xalaat njariñ bi leen kilifa gi amaloon. Depuis combien d'années kooku ndeysaan daan leen jàppale wala am nu meloon ci ñoom. Tey jii ku ne loolu lay xalaat, njabootam, moo xam soxnaam wala ay soxnaam wala ay doomam. Ku nekk tey jii sa xel nekkul sax ci politique, mais yaa ngi xalaat njariñ bi leen vraiment seen pap wala njariñ ji leen seen borom kër amaloon. Loolu la ñuy xalaat jamono ji. Kon boo ci profité rek dugg ci ay chiffres, dugg ci ay rôle bi mu amoon ci côté économie bi, ndax falsification am na wala falsification amul, boobaa yaa ngi changer sujet bi, yaa ngi changer débat bi, yaa ngi dugg feneen foo xam ne dafay sensible te soxlawuñu ko jamono ji. Donc Cheikh Yérim Seck dafa war a arrêter. Dafa war a arrêter yi muy def nii. C'est très important ñun ñi bàyyi xel li Cheikh Yérim Seck di def, parce que li muy def nii mooy manipulation dëggantaan, mooy jaxase ay nit. Parce que moment bii du moment wax yooyu noonu. Bu ci profité nag wax lii si loo xam ne maîtriser wu ci dara, xamu ci dara, bu ne chiffre kenn mënu ko falsifier, mooy day wax lu ko neex. Moo la gën a xam ne chiffre dañ koy falsifier. Te FMI gi muy tudd noonu, FMI ci boppam leeral na lool. FMI xamal nañu carrément ne chiffre yi xam ne vraiment, rawatina moo xam déficit budgétaire, moo xam ci dette publique bi, li ci ancien régime bi joxe woon ëppoon na loolu. Autrement dit que ne dafa confirmer li ñoom président Ousmane Sonko wax.
Comprendre?
Oui.
Kon donc tey jii bu Cheikh Yérim Seck ñëwaatee di manipuler, di ñu gëmloo ne FMI xam na ne chiffre kenn mënu ko falsifier wala kenn mënu ko modifier wala telle personne amu ci mainmise, donc loolu dafay dugg ci beneen débat. Te loolu soxla ñu ko jamono.
Dafa sensible.
Waaw, dafa sensible parce que tey jii suñ duggee, maanaam suñ approfondir débat bi, dinañ dugg foo xam ne sax mën nga laal loo warta laal jamono ji.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la jamono ji waruñu wax sax ci wàllum économie, waruñu tudd sax ay chiffres. Parce que tey ji boo tuddee ay chiffres, di nga ci dugal koo xam ne amaana tey jii li ñu war a def du lenn lu dul ñaanal ko suñu borom mu xaare ko aljana firdawsi. Bu ñu demee nag ba benn moment propice bañ fàtte lépp, mën nañ ñëwaat ci yenn fee, ñëwaat ci yenn affaires yoo xam ne jar na leeral. Mais jamono ji foofu dafa sensible, kenn du ko laal. Parce que ñun ñëpp ay nit lañ, ñun ñëpp ñu wala ñu ci bari ci ñun ay jullit lañ. Te ki génn àdduna jullit la. Am na loo xam ne warta nekk suñu xol. Lu mu metti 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 metti, wala loo bëgg leeral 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 leeral, loo bëgg reddition des comptes, loo bëgg lu mu leer leer leer, am kilifa goo xam ne vraiment da nga gisoon ne yow amoon na lu mu waroon a mën a leeral ci ay enquête, mais dafa génn àdduna. Kon li ñu war a def du lenn lu ñaanal ko suñu borom, ñaanal ko Yàlla, Yàlla xaaree ko aljana firdaws. Li des après ñu lijjante ko feneen. Mais dëj bu tooy nga ciy régler ay problème, loolu kenn du ko def. Mu ngi mel nit génn àdduna nga ñëw fa naan ameloon na ma xaalis wala lii. Am na loo xam ne sa ngor war la ko may. Surtout loo xam ne dafay indi divergence, te jamono ji soxla guñ divergence, rawatina loo xam ne corps bi sax ñëwagul Sénégal. Te corps bi bés bu ñëwee Sénégal, levée du corps, premier ministre dina dem. Premier état bi dinañ dem, dinañ am ay représentants yu bari foofu noonu. Autrement dit que ne c'est pas le moment ñuy wax yenn yi. Jamono jii nekkul jamono joo xam ne war nañ ci mën a wax yëkkati yenn kàddu yi. Comme Cheikh Yérim Seck moom dof la, wérul, xamul fu mu war a waxee ak fu mu warta wax, te mu bàyyi takk jabar yu bari yi. Waaw, tey gis naa sànq, gis naa ne jël na beneen soxna, ba soxna soo sax moo ko publier. Quatrième femme la jël, ba kooku moo dugal dot bi, dugal lépp, ne bàyyi leen sama jëkkër jigéen ñi xas, bàyyi leen sama jëkkër ji, man dama koo nopp, sama diggante moom nangam nangam. Waaw, loolu seen problème la. Moom sax moo ñu yëgal ne takkante nen, parce que ñun lijjantuñu ndax day dafa marié wala marié wul. Parce que koo xam ne bu marié tey, gannaaw suba mu divorcé, marié waat, divorcé waat, marié waat, divorcé waat, muy Cheikh Yérim Seck. Kon donc loolu vie privée am la, na ko yemal seen bopp, nañ yemale loolu seen bopp, mu nekk seen dund. Mais jarul ñu ñu koy wan, jarul ñu ñu koy wax, wala dañ bëgg ñun ñu wax, ñu wax si te ñun amuñu jot goog, nañ ñu bàyyi. Mais l'essentiel si li may daanalee mooy Cheikh Yérim Seck na arrêté li muy def.
Mooy lan?
Wax na fi keroog waxi Casamance. Indi fi problème boo xam ne ba jamono ji si loolu lañ nekkoon di ko régler. Mu tudd, mu laal ay sujets yu sensible. Mu laal sujets yoo xam ne daf mën na menacer suñu sécurité nationale. Ñu régler si li ñuy régler, artu ko pour mu arrêté li muy def. Tey pare nañ ci loolu, am kilifa gu génn àdduna, même pas 2 jours, ñëpp di ko metti lu ba am ñoo xam ne sax dañoo arrêté seen campagne jamono ji pour xaar mbir mi nu muy mujj. Kon jamono ji du jamono yi wax ay politique si mbir moomu, wala di tudd ay économie, wala di tudd ay chiffres, wala di tuumal ku génne àdduna. Looloo gën a bon.
Oui, surtout loolu.
Looloo gën a bon, di tuumal ku génne àdduna.
Di ko sosal.
Naan di ko sosal, naan waxoon na ma lii, te bu doon dund doo ko mas a wax. Parce que jamono ji yëpp nit ki mu ngi doon dund, wax kenn masula dégg nga ne telle personne nee na la lii. Kon doo xaar ba mu génn àdduna nga koy tuumal naan mas nañoo waxtaan, waxoon na ma lii, waxoon na ma. Même bu la ko waxoon, yow amoo sutura. Même bu la ko waxoon amoo sutura, parce que loo sañul woon wax ba muy dund, mu génne àdduna si benn fan nga bëgg a wax li mu la waxoon lépp. Il n'a qu'à arrêter.
Il n'a qu'à arrêter. Caporal, gannaaw ba ma la nuyuwaatee, fi mu toll nii lan nga jàngatee ci kaddu ki nga xamante ne mooy Cheikh Yérim Seck, gannaaw ba mu daal di waxee dernière wax la wax ni moom la daal di wax ak Moustapha Ba. Moustapha Ba ne ko jàmbaar, li nga xamante ni mooy ay compte, fi mu toll nii kenn mënu ko daal di falsifier, waaye it FMI am na méthode boo xamante ne moom lay vérifier li nga xamante ni rek mooy ay compte am. Dellu si waat di wax ni moom Cheikh Yérim Seck ma ngi koy jaale bu baax a baax a baax.
Waaw, bon, Modou Moustapha Ba, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mu ngi France, ñibbiseegul. Ñu ngi koy denc Nioro, fa la dëkk. Yal na ko Yàlla yërëm moo tax xare ko àjjana. Man affaire yu ay chiffres ak yooyu mu wax yëpp, man duma ci wax. Voilà, parce que jàpp naa ne comme ni ko Diouf waxee, ah, Sénégalais am na leneen lu ñu talee sant bi, ay kilifa ngi wàcc liggéey. Voilà, ñoom nag c'est des habitués quoi. Ñoom dañoo la ñuy def, bu ñu gisee kilifa gu wàcc liggéey, il faut ñu jéem a wax naka su dul noonu pour jéem a pour c'est-à-dire inciter ñu, ñun dañoo bëgg a inciter pour ñu wax lu ñaaw ci moom. Mais effectivement, mais ñun.
Donc dañ leen bëgg a atteindre.
Mais mënuñu ko. Dañ ko nu ñu koy defee, ñooñu gën a nekk ay nit, ñoom ñooñu ëpp sensibilité. Ñun tey suñu benn Ndeye Fatou wàccul liggéey sànq. Du am ñee ñuy wàcc liggéey, ñu kilifa yi ma ngi wàcc ñu liggéey bëgg dem tàgg ngeen fi sama maam Ablaye Wade.
Jekk ba sa tàgg ko, tàggee ko fii, wàccul liggéey, dafa yàgg yàgg, dafa def yeneen 50 ans yu mat. Du dëgg. Kon jàpp naa ne man loolu bëgguma woon sax ñu dóol ko ci thème débat bi tey. Waaw, bëgguma woon ñu dóol ko ci.
Ah, foog ñu informer les Sénégalais.
Parce que Non, informer, Yérim Seck mënu laa informer. Yérim moo lay informer yow. Yérim ngay topp. Yérim topp ko ci njaaxum la lay dugal de. Ameth Ndoye topp na ko ba dugg ci njaaxum. Macky Sall topp na ko ba dugg ci njaaxum. Ñeneen ngeen topp na ko ba dugg ci njaaxum. Moom ba kee di dund. Kee Mamadou Moustapha. Paix à son âme, Modou Moustapha. Yérim a ko ëpp fit. Yérim a ko dàq jàng. Yérim a ko ëpp lu moom li mu tekki ci réew mi, Yérim tekkiwu ko ci réew mi. Du dëgg. Moom am na courage yu taxaw waxal boppam. Ah, parce que xam na ni néew bi daal mënutul wax. Ñuy fen, néew bi mënutul wax, moom mu ngi tëdd fa mu tëdd. Loo wax du ko dégg, loo def du ko gis. Moo tax nga tu te permets yow ngay wax ci néew ci koo xam ne génn àdduna, amul sens. Maa ngi doon wax fii un jour ci waxu ba dem ba tudd sama papa Baba Diaw. Mais sama ngor, sama diine mayatuma may wax ci ñoom lu loo xamante ni dëppwul ak yoon. Gis naa ñoo xamante ne léegi dañuy demander à ce que ñu leeral affaire falsification des données yooyu. Gis naa ñu ko bind seen ay page pour bëgg rek ñun ñu def benn débat jëm ci Modou Moustapha. Modou Moustapha serviteur la woon. Nekkoon un fonctionnaire de l'État, nekkoon un commis de l'État, nekkoon fii Sénégal, liggéeyal bitim réew, liggéey Sénégal, joxoon ko fi ay ndombay tànk ba mu pare, Yàlla def mu wàcc liggéey. Man foofu laa gisee débat bi. Li ci des nag mooy Cheikh Yérim Seck. Dafa am Fallou, may ma sama photo boobu bi ma la envoyé sànq.
Ci Cheikh Yérim.
May ma photo bi.
Ay ca Fallou.
Ba pare bi ma la mujjee envoyé.
Ayca. Mën nga développé waale.
Voilà.
Mën nga développé waale, dina ñëw, oui.
Xam nga dane am na ku takk, Yérim takk na ñeenti jabar.
Waaw.
Dafa am benn grand, benn africain bu tudd Balthazar, xam nga ko?
Balthazar.
Xam nga ko?
Mooy li may dégg temps yi ci réseau yi.
Ah, indil ma photo bi.
Balthazar.
Dama indi photo bi.
Borom 400 jabar yi.
Fallou, gaawal yow it nag.
Ah, mi ngi ci, mi ngi ci.
Voilà.
Mi ngi ci.
Kii mooy Yirim Balthazar. Xam nga kii Guinée équatoriale la dëkk.
Waaw.
Xam nga lu mu def?
Lu mu def?
Xale bu mu gis, def la naka sudul noonu. Jabar yi jàmbur yi mu def naka sudul noonu. Ay Sénégalais ngi ci Coupe d'Afrique bee passé. Def na ay Sénégalais naka sudul noonu yu jigéen.
Ay Sénégalais yu jóge
Waaw, yu jóge fii. Gars yi dañ doon enquête ci moom, di xool xaalisam bi nu mu demee. Ci biir enquête bi ñu réquisitionné ay téléphone am, réquisitionné ay machine am, ci leen gis ni xale yi jigéen yam doon sàkku ak di def naka sudul noonu ak ñoom, da leen doon enregistré.
Moom mii da leen doon enregistré?
Moom mii.
Ci téléphone.
Yirim Balthazar mii da leen doon enregistré. Bi mu leen doon enregistré, di def ak ñoom naka sudul noonu, ay jabaru jàmburan ci, jabaru rakkam a ngi ci. Waaw, ay cousine am a ngi ci. Ku ne def na la naka sudul noonu, mën nañ 400.
Léegi lu tax nga bëgg ko tëkkale ak
Waaw, non, Yirim violé fi woon benn xale barki démb, wala du moom? Du moom.
Benn xale.
Benn Yirim, benn xale bu ndaw la fi violé. Takk ñaata jabar la fi takk, fase leen. Cheikh Yérim, Yirim mooy Balthazar, Balthazar mooy Yirim. Kii mooy idolu Yirim, Yirim kii lay topp. Waaw, waa ji di tëdd jabar jàmbur yi ak di jabaru rakkam, xàmmewul ma jabaru magam, xàmmewul kenn. Ki mooy Yérim Seck, moo nekk ni. Kon jàpp naa ni Yirim mii, Yirim bu Sénégal léegi tuutul Yirim bin bin. Xam nga bin la tuddoon, bin jali jali. Tuddatu ko léegi, mooy Yirim bin Balthazar moo nekk nii. Toj na Guinée équatoriale. Ni mu tojee Guinée équatoriale nag, noonu la Yirim tojee Sénégal. Yérim Seck du référence. Yirim daa violé doom ji, violé. Bu doon ci, waaw, bu doon ci dëkk bu légal la ñu nekk, Yirim dootul wax. Yirim ban violé ba ñu ñaf ko ci kaso bi ba pare, te la génnoon ne bàyyi naa, jekk ba si ak dem dikkaat, lu ko indiwaat, parce que Macky ko bàyyi. Normalement Yirim daa waroon dee ci kaso bi. Voilà, mu ngi nii: Balthazar bu Guinée équatoriale, Balthazar bu Sénégal. Yirim Balthazar Sénégal ak Balthazar bu Guinée équatoriale. Xam nga la mooy Balthazar? Benn genre si ndax la.
Si ndax.
Waaw, benn genre si ndax la.
Moom la tudd moom.
Moom mooy turam, moom lañ ko dippee, mooy turam.
Ndax Sénégalais yi ñoo ko tuddee wala?
Non, kii Guinée équatoriale la dëkk.
Mais Balthazar ci boppam.
Moom la tudd.
D'accord.
Léegi kii mooy Balthazar bu Guinée équatoriale, mais Yirim mooy Balthazar bu Sénégal. Moom jigéen du woddu ci kanamam de.
Ay ay.
Ah, takkul quatrième femme.
Waaw.
Chaque jour mu takk.
Da ko Waaw.
Takku foon barki dem fase. Tey mu takk, suba dina fase waat kii takkaat. Noonu la fi nekkee de.
Bu dóoree benn bombe, gars yi di wax ci waxi Casamance, mu dem takk kenn. Ginnaaw su mu fase ko, mooy Balthazar. Xale bu mu gis, Yérim yaakaar ne xale boobu pour moom la. Ci justice Sénégal dañoo war a topp Yérim, di ko xool, di ko vérifier.
Lu ñuy vérifier?
Mu ngi rey doomu jàmbur yi.
Lan la ñuy vérifier?
Mooy Balthazar. Violé fu benn xale barki démb.
Waaw, benn xale boobu ñëpp yëg.
Doom ji violé.
Waaw.
Dina violé waat.
Ah.
Waaw, mooy Balthazar. Dina violé waat de.
Yérim dina violé.
Dina violé waat force.
Foo teg loolu?
Moom yaakaar na ni ku jigéen kuy takk kii rek, sër rek pour mooma. Yérim ñaata jabar la wàcc?
Déedéet caporal, déedéet.
Yérim ñaata jabar la wàcc? Ñaata jabar la wàcc? Ak ñaata jabar la takkaat? Du dëgg.
Tout sauf Balthazar quand même.
Mooy Balthazar.
Li nga ma wax ci Balthazar nii.
Mais kii raw Balthazar. Kee sax ñi mu doon def sax par consentement la woon. Mais moom day sàkku force violé la, dugal la ci otoom, yóbbu la force violé la, loolu la fi def.
Yaa ci teg sa bët yow.
Ah, violé fi kenn ba tëj ko. Wala kenn tëj ko.
Waaw.
Doom ji tamit violé ba tëj ko. Mu neexal Macky Sall ne bàyyi naa politique, Macky Sall bàyyi naa ay wax ci way ay chronique wala ay journaliste, Macky Sall génne doom ji. Du dem. Kon Yérim di référence. Yérim bu mayee de wax bay wax di fenal ku làqu. Nga xam ne kii du nit. C'est le président des mythomanes, c'est fini pour lui. Kii kenn nañ koy surveiller kii. Waa force spéciale dañ ko war a surveiller. Fu mu dem ñu topp ko, xamul tax. Dina yàkkataan keneen. Billaahi. Dina ko def, c'est dommage pour lui. Yérim Balta léegi am Yérim bin bin soppi naa sa tur. Nekkatoo bin Yérim bin Jali Jali. Léegi yow yaay Balthazar bu Sénégal, Yérim Balthazar Sénégal. Comme que Balthazar Guinée équatoriale toj na Guinée équatoriale ba gaa yi ngi koy wër, ñu ngi koy jàpp. Léegi nag ñoom dañ koy jàpp xool, parce que faaw ñu def ci moom ay analyse ndax xool ba xam waa ji amul feebar. Waaw, loolu la ñu nekk di xool nii. Balthazar, Yérim Balthazar ak tas àdduna. Yérim Balthazar mu ngi tas àdduna. C'est lui, moom la. Daa sumeeku rek sol xees rek, mais moom la, moom la, moom la rek.
Cheikh Yérim mooy.
Mooy Balthazar, daa sumeeku, daa xees rek, daa xeesal fee, mais moom la rek. C'est lui. Yérim kay. Fu mu dem dañ ko war a topp. Di ko surveiller, envoyé ko ay RG ñu koy topp, parce que dina yàkkataan keneen. Moom jigéen guy sol tubéy rek wala ngay wodd pour moom, pour mooma. Mooy Balthazar bu Sénégal. Yal na Yàlla musal ci Yérim ak fen yi.
Takk na ñeenti jabar daal.
Moo tax may la mooy Balthazar dina ko fase léegi, takkaat keneen.
Ay ay.
Noonu lay def. Non, Yérim noonu lay def booy wala def noonu.
Lu ma
Yérim day takk di ba. Takk foon kenn ba fan yee passé, fan yee passé mu takkaat keneen ba takk nag tey kenn te daa doublé, ñett la woon mais daa takk kenn takkaat keneen. Mooy Balthazar. Moom kay na ko Yàlla yërëm te yeexee ñu rek.
Amiin yaa rabbi, na ko Yàlla yërëm yéexee ñu. Ñu addu jëm ci.
Balaa ngaa dem.
Ay ca bala maa dem, ay ca bala maa dem, ma bës jeez.
Waaw, bësal jeez.
Ay ca ñëwal.
Tey jii Maanaam tekkatu xel bi mu nekk.
waaw.
Truand gi mu truand nekk escroc bu mag.
Moom Cheikh Yérim.
Cheikh Yérim.
Waaw.
Nga def ne xaalis bi muy takkee fi muy dugal tey, gis nañ ki mu mujjee takk, gis nañ dot bi mu dugal xaalis bi.
Ñaata la?
Di ñàng ñaanglu, xaw ma ñaata la, mais gis naa mu dugal xaalis daal di ci bégee di wanewu te xamul jëkkëram fi muy jëlee xaalis. Te ku référé wu ci li ko Moussa Dadis Camara waxoon. Loolu ku ko bàyyi xel xam ne Yérim mi escroc bu mag la. Maa lay may Moussa Dadis Camara.
Ayca.
Plus grand escroc. Et ce grand prostitué Yérim, chef de Jeune Afrique, qui est à leur solde, qui est venu à travers nos mines pour dire de faire une négociation, l'Iran et la Guinée. On va un pot de vin par rapport à un Yérim, me demander 500 000 euros pour que je lui donne par trimestre 500 000 euros pour faire mon image. Quelle image? Il n'a qu'à tout écrire. Est-ce que moi je lis d'ailleurs les journaux?
Dem si Dadis Camara, Moussa Dadis Camara mi xam ne moo ko gën a kanna su fuuf, bu daf daloon sax da koy dóor bal. Koy jéem a teg di ko demander 500 000 euros pour defar image am.
Maanaam corruption la loolu.
Da ko doon corrompre.
D'accord.
Pour bu génnee man comme ni mu doon def Macky, ay Macky Sall ak ñooñ, mooy yéen def ne Yérim ni muy def ni c'est gratuit. Génn défendre ay Macky Sall, muy défendre ay Amadou Ba. Noonu la bëggoon a defar Moussa Dadis Camara. Maanaam day waxtaan ak yow pour nga fay ko alal ju dul jeex, muy wër di défendre, di la défendre, di xas ay Ousmane Sonko, di wax lu ko neex. Moom lii lay dund, si xaalis bi lay dundee. À part lii, Yérim fan lay liggéey?
Journaliste la.
Journaliste lu muy liggéey, fan lay liggéey? Journaliste c'est facile. Journaliste Journaliste am li mu am ni. Ba keroog bi ko Aïssatou Diop Fall bi mu koy defal entretien, seetaan naa ko. Si résidence bi ñu nekkoon moo Aïssatou Diop Fall. Résidence boobu Yérim rek moo fa dëkk. Ay soxnam ku nekk am na foo ne. Kër goo nekk, Yérim nee na moom foofu fa lay nekk des fois di fa noppalu. Maanaam bàyyi ay soxnaam ku nekk sa kër. Moom foofu lay noppaloo si résidence ba. Résidence ba muy noppaloo nag, lu ne xaj na fa.
Xam naa li muy fayeeku moo bëri.
Lu ne xaj na fa. Léegi bi muy fay ko, fan la ko jëlee? Xam nga ku ma jëlee exemple. Président Ousmane.